Waaw.
Dara.
Déedéet.
Ñu waaw Karajo.
Nee Balla Gaye nee déggul dara. Nee na supporter bi dégguma dara. Mais Bécaye xoolal.
Waaw.
Te Bécaye muuma bee dàq fecc ñëpp.
Waa léegi kon ñu seetaan tuus bi te dellu si waat.
Bécaye muuma bi.
Demande lii de. Foo koy defee? Fan. Père Moussa, vas-y plus rapidement. Ah. Waaw. Tu m'entends? T'inquiète. T'inquiète. Mooy nag ñun. Bàyyi rek. Bagage dugul. Bagage dugul. Du daaj. Voilà. Moussa, c'est bon. Encore. Ba jël ko sac bi mu gaaw. Encore. Encore. Un Père Moussa. Père Moussa prend. Jëlee yëpp. Jëlee yëpp ñu jox. Ci xajul fi.
Balla Gaye 2 mu nekk ndaanaan demoon fi nga xamante ne mooy INSEPS. Ci biir loolu nag am na vidéo bu jot a fuité, gars yëpp di ko waxtaanee, macha Allah. Mu ñibbisi di préparer ki nga xamante ne mooy Siteu, muy yalmin bi ak yal ak naan tarkalees bi, tarkalees ak yalmin bi.
Targales.
C'est loolu du yomb le 20 juillet incha Allah. Ayca, dama koy bàyyi mu nuyoo. Omar, maa ngi lay nuyu di la ziar. Balla Gaye 2.
Maa ngi lay nuyu Pël, di la nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu son accompagnement Père Moussa Fall. Depuis longtemps il travaille à l'INSEP. Vraiment il venait encore ci retour, ci venait ici. Vraiment maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak équipe bi nga xamante ne aussi ñoo nekk foofu, ci mel ni Vince, Kabaya, John Devi, Bakary ak encadrement bi, ku ci mel ni Abdou Aziz, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen wax ne nag agsi nañ ci jàmm, di nuyu suma yaay ak suma njaboot ak suma famille, tout ça, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak te xam ne voilà, macha Allah, agsi nañ ci jàmm, c'est ça.
Ayca, am na solo. Balla Gaye numéro 2, ñaata temps la def fi nga xamante ne mooy INSEPS?
Waaw, presque 3 mois rek, def nañ 3 mois ouais.
Am na ñu ne Omar dafa teel a ñëw. Dafa teel wala sa préparation dafa jeex foofu?
Non, loolu amul problème ci yooyu, garaawul. Xam nga Sénégal moom, bu combat amee, ku nekk entraîneur nga, ku nekk coach nga, ku nekk lépp nga te donc voilà, on a maîtrise loo xamante ne mooy ñun lu ñuy liggéey, maîtriser nañ ko pendant des années.
Waaw, surtout loolu.
Yàlla mu ngi ñuy suturaal, yàgg nañ di ko def. Ñëw ñu fee ci loo xamante ne rek ci ay caaxaan la wala dañoo war a toog ci ay caaxaan. Lépp loo gis rek emploi du temps la boo xam ne liggéey bi des na te incha Allah l'équipe il venir ici, tu vas continuer le travail.
Waaw, foofa toj, amul leneen.
C'est ça.
Ayca, ñu gis nga gëjoon dem INSEPS ba si sa combat Tapha Tine nga dem ñëw indi état, macha Allah, ñu ne Balla defarwaat na, baaxaat na. Nga amaat Siteu, nga delluwaat. Dellu bi lan moo ko waral? Combat bi moo toll noonu wala sa encadrement ñoo bëgg nga dellu, wala yow sa bopp da nga gis ne li nga soxla INSEPS la nekk?
Waaw, mais c'est normal parce que l'INSEP, il y a beaucoup de concentration foofu ak liggéey bi ak aussi tamit coach yi nga xamante ne ñoo ngi fa, ku ci mel ba amee quatre coach, donc liggéey ak récupération rek moo lay dimbali si liggéey bi liggéey ak alimentation bu normal. Donc vraiment loolu moo waral saa ñu amee combat, suñu kilifa Abdou Aziz préféré aussi tamit ñu dem fa. Fan si aussi tamit dem ba seen xel ne bu ñu amee combat IMSEP rek moo gën ne dañ fa war a dem.
Mooy dal seen xel quoi.
Waaw, mooy dal seen xel. Kon ñun aussi tamit suñu supporter la ñuy topp, ñoom la ñu bëgg ba lu ñu bëgg aussi tamit ñu ànd si ak ñoom.
D'accord.
Ouais.
Ayca, différence bi par rapport ak Sénégal, entraînement?
Il y a beaucoup de choses.
Waaw,
Il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de différences aussi. C'est pas la même chose ci lépp nag, ci côté règlement, ci côté physiquement, ci côté moralement, ci côté alimentation, coach yi, lépp amul.
ci côté mental.
Il y a beaucoup parce que 100 ans de l'IMSEP, c'est des 100 ans maintenant. Waaw, c'est pas la même chose. Waaw, foofu sport rek la ñuy tàggat.
Du ay caaxaan.
Il y a des médecins, il y a des tout. Amul loo xamante ne rek wax dëgg Yàlla da nga koy manqué naan non da, c'est-à-dire que non, lépp ci la. Bu dee médecin bi nga war a dem, bu dee ci médecin bi nga war a dem, da nga fa war a dem.
Maanaam dañoo complet.
Bu dee c'est aussi tamit ci massage bi nga war a dem, da nga fa war a dem. Ci kiné bi da nga fa war a dem, parce que intense bi ñu lay tegal lépp da lay couvrir.
Foofu boo fa nekkee, ñaata séance d'entraînement ngeen def?
2 jours, deux. Léeg nga am deux, léeg nga am trois, léeg nga am benn.
Deux séances. Maanaam tout chaque jour ak liy xew.
Waaw, chaque jour li xew.
Tey mën nga am benn, Mardi mun nga am.
Benn bi sax rarement la, da nga koy wax nii rek, mais benn bi rarement ba ñu xam ne il était fatigué. Te loo fatigué fatigué da nga entraîné, moo tax ñu lay jox benn chance.
Yan jour ngay gën a daj coono ci entraînement?
Tous les jours, tous les jours.
Jour yëpp.
Tous les jours.
Yan heure ngay yeewu?
Macha Allah Pël, en tout cas kontaan naa comme li ñu bëgg.
Waaw, ñu ñëw ci combat bi nag.
Xajugul ci.
D'accord, mais dañuy ñëw ci combat, may ma tuuti rek.
Waaw, vas-y.
Les combat bi nan nga koy waajee sa diggante ak Siteu? Mu nekk combat boo xam ne àdduna koy xaar diggante Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waa di Waa di ko waaje kon ni ñuy waajee combat yëpp. Aussi vraiment nekk na combat boo xam bu am importance aussi tamit suñu carrière ak suñu vie, parce que aussi tamit voilà, làmb moo dox tey ba ngay boole bëre ak Siteu. Kon donc lépp lu ci mën a xew rek da nga koy boole ak say encadrement, ñu respecté ko, fonk ko, jox ko cër bi mu moom nag, te xam aussi tamit moom mooy kan. Waaye aussi tamit bu bés baa dinañ xam moom it ñun ñooy kan.
Ah.
C'est ça, loolu rek moo am solo.
Le 20 lay xam yéenay kan.
Waaw.
Balla mooy kan.
Respecté nañ ko, fonk nañ ko, jox nañ ko cër, xam nañ mooy kan. Mais ñun incha Allah le jour yi dinañ xam mooy ñun ci kii. C'est ça la vérité.
Ci ñaata seconde ngeen di bëri?
Non, ça dépend, Yàlla mooy am ndam nag.
Yaay borom seconde yi.
Waaw, xam nga Yàlla moo am ndam, moo may ndam.
Waaw.
Dañuy ñaan rek di sabablu, ñu mënuñu dara, waaye li ñu liggéey jàpp nañ ne sax wax dëgg Yàlla combat bi morto mën a diire sax daal ci lu ñu yaakaar.
Kon combat bi mun nañ xaar mu bañ a yàgg quoi.
Incha Allah. Non, ci lu ñu liggéey ci en door ko sëriñ, en door ko ay li ñuy gars yi di wax nii, ci luñ travail, ci lu ñu travail ak ci lu nekk ci ñun, bu ñu Yàlla mayee jàmm incha Allah mën na bañ a yàgg.
Ça dépend. Waaw. La moo kon baax na. Coach Moussa moo joxe sa tur fii, dégg nga Siteu.
Siteu Fils de Balla di nuyu suma adversaire bu baax a baax.
Bismillah. Jërëjëf borom Touba.
Bu ngeen bëggee dégg, déglu leen.
Jërëjëf borom Touba. Maa ngi nuyu waa Diamaguène bloc 16 bi ñëpp, banlieue bi.
Waaw.
Maa leen di nuyu. Waaw.
Looy def, looy waajal Balla Gaye?
Nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu. Li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel, muy suma promoteur Baye Ndiaye, di nuyu suma adversaire Brédé bi.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu.
Loo koy waajal?
Li ma koy waajal pour dugal ko ci Brédé yi, bu njëkkoon si man du jaar feneen. Mais li may wax mooy làmb ji xorom bi man maa ko yor. Mu ngi coppi coppi rek. Man bu ma dugg see defuma dara, dama def teek teek walla yoon. Boo nee rambax neex pàccax. Benn deuxième bi mooy làmb ji dama bëgg balaa ma ko yëngal ñu jox ma cër bi ma moom si làmb ji. Dégg nga yow baay xaw ma Aziz.
Anu Modou Faye to.
C'est la même chose.
To foo nekk indi ndox waay ndox.
Waaw, du Sonko ak Macky, Sonko ngeen di woote ak Jomaay.
Dañuy xëm.
Waaw, mooy baay mooy Aziz. Làmb ji dama la mënoo ci dara, maa yor xorom bi. Waaw, nañ yemale lépp ba pare. Dégg nga? Voilà, dégg naa li nga wax démb nag. Mais man làmb bu ma mën a bëre, li ma moom dañ ma koy jox, mooy sama cër. Ba pare ma yëngal ko. Waa.
Lamb ji, quoi qu'on puisse dire, papa yi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Liggéey am fit, wóolu li ngay def te gëm sa bopp mooy tax nga moom làmb ji. Xam nga li am solo, amul ak kenn problème, kii di promoteur, kii di keneen ak keneen, moom man lay bëreel. Man nga war a jàkkaar loolu, wax ma li nga may wax, ma delloo la ko. Li nga fiy tudd ay famille lañu, ay njaboot lañu, te balaa da nga ciy dugg xam nga lépp. Kon wax ji ak wut wallu amul njëriñ.
Li may wax dafa soriwul. Moom ay waxi théâtre kat rek lay wax. Ki dafa war a dem jouer ay série. Yow xam nga ma, yow xool nga ma booy bu ndaw. Man maa la gën a pare si la. Yow bu ma nekkee paa, yow xool lan nga yow. Yow nga yow. Yow da ngaa màgget. Màgget nga.
Ci la 2STV lay xewee mbokk yi, ñu leen di siyaare bu baax a baax, di leen bëggee, di àndaat ak yéen ci la 2STV mbokk yi, di ànd ak yéen ci li ñu yàgg a boole, di jégalu bu baax a baax a baax ci retard bi. Dañoo tàmbalee woon ci biti ba mu yàgg taw bi soob, Moo tax ñu dugg ci biir bâche bi, ci biir chapiteau bi. Mbokk yi, tey ngir ñëw bégalante ak yéen, annoncé nañ leen ko bu yàgg. Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, ñoom ñaar ñooy jàkkaarloo ci bis bu am solo bi nga xam ñu ngi koy waajal, mu war a am le 20 juillet ci arène nationale. Alburax Baye Ndiaye woote ko, doon bés boo xamante ne nii àdduna te bés la bu am solo ci làmb. Ñaar ñi ñu boole doon ñaar ñoo xam dootu leen présenté déedéet ci wàllu làmb. Buñ la waxee Balla Gaye numéro 2 def na li muy def ci làmb ba dégg daal yi, toog na ci couronne roi des arènes. Ñu wax la Siteu, ñun la phénomène.